Bu ay tubaab ñëwee fii di ko wër, ñu leen kooku dafay daanu yësi, kooku dafay daanu yësi pour yàq ko. Carrière bépp coon sonn ci, mu daj ci lu ne. Yàlla jël ko fay ko Wally. Alors Wally moo créé Benjamin.
Ndeysaan.
Wally moo tuddee.
Moo wax na ko.
Moo ko créé.
Wax na ko.
Alors Benjamin yëf yi Wally la. Àdduna du neex ba mu jugee Raamdaan, parce que ba pare teg ci ki leen jur ak Thione Seck ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, mais attends.
Waaw.
C'est le sang alors.
Direct la. Dañuy sonn rek gars yi. Dañuy sonn, segam segam Amet ak Amady lan mënta récupérer.
Waaw, te lu ne xew na fi nag.
Waaw.
Tubaarkàlla, ñu daal di ñëw tuuti nag ci groupe Thiou.
Waaw.
Parce que Ameth, bu ñu lay dàkkantalee Thiou tam. Non, man damay ñëw fu nekk, xam na déggoo sànq ma lay xaw a teg pression pour nga gaaw. Réew mi la na moon ndax nee nga at ba at ngay wax te maa lay invité, xam nga li dafa neex.
Serigne Cheikh.
Ñu ñëw tuuti ci groupe Thiou.
Ci ruq bi, waaw.
Tubarkàlla, ndax bu ñu lay dàkkantalee Ameth Thiou, c'est parce que dafa yàggoon. Muy yow, Papa Ndiaye Thiou, Amady Badiane. Mais dislocation bi mu demee ba tas, tout le temps dañuy dégg ñenn ñi di ci wax, mais Ameth mosu cee wax.
Non, non, non.
Papa Ndiaye Thiou génn na fi, wax na, indi na ay leeral, mais ba tey Ameth danaan tekk. Pourquoi? Le nœud du problème, c'est quoi exactement?
Non.
Parce que quoi qu'on puisse dire, ñu bañ ko wax nag, il y a un problème.
Non, y a aucun problème.
Ndaxte tout le temps bu Papa Ndiaye génnee, li ñuy gën a gis ci ay waxam, ki ñuy gën a tamit joxoon baaraam yow la.
Maanaam?
Ci par exemple bu dee critique.
Waaw.
Yow la ñuy critiquer.
Ah, ci naka?
Ñenn ñi dem nañ sax ba ne yow yaa bëggul woon bokk.
Bokk fan?
Ci maanaam yaa dem ba bokk bi mu arrangé tu la, nga bëggoon séparation am.
Pourquoi?
Mais nit ñi xamuñu.
Waaw, mais attends.
Te bu ñu demee ba xamuñu nag.
Non, non, mais attends, xam nga man nag dama dul détail.
Dëgg la.
Sincèrement. Duma nit kuy nekk ci détail. Parce que nag bu la Yàlla dimbalee nga Am foo toll, am ñoo raw ñu bari.
Tubarkalla.
Boo fi nekkee détail sax, sunu borom da lay jéppi. Sama jarbaat, sama jarbaat la, kooku mbokk la.
Papa Ndiaye Thiou.
Mbokk la. Te waruma tudd turam di ci wax naka sudul noonu.
Jarbaat la ci yow.
Jarbaat la ci man, te bu dul aar bi ay jullit lan nag, te suñu borom dafa am loo xam ne da ko wax yonent bi gën di mbindeef, mu wax ñu ko: jokk leen mbokk, mbokk bu leen ko yàq, buñ ca wax lu ñaaw. Suma mbokk la, suma jarbaat la. Bu ma ko xamalee lu ñaaw du ma ko wax. Te nit ñi fàttewuñu démb, fii yàggul dara, yëf yi lépp ngi fi.
Dëgg la.
Alors que man naka laa mujjee ñëw ci groupe bi? Ba ma ñëwee nag la groupe ci am. Ma ñëwee lan tur la groupe bi groupe Thiou.
Lan trouvé le nom.
Mais yëlli la woon ak Djily Mbaye ak l'autre avant man, ñooñu tàqali ko.
Mais dañoo gis ne bi ñu tàqalikoo, ñoom ña nga xam ne ñoo àndoon dem nañ ba tuddante doom, kon foofu amul woon lu fa metti, amul woon ñaawante lu fa am.
Ñaar ñeneen ñoo tuddante doom, Jiili ak Yelli.
Yelli ñoom laa wax.
Ñoom ñaar ñoo tuddante ay doom.
Waaw, parce que foofu kon dañuy xam ne relation bi c'est homogène, amul dara lu ñaaw lu fa am.
Ñaar ñi ñëwaat.
Da ngeen a tuddewaat doom.
Ñu tuddewante ay doom.
Kon sénégalais yi ba tey ñooy wax. Kon ñoo xool ne est-ce que kon c'était pas ki nga xamante ne moo leen di recevoir, muy ki nga ne sa jarbaat la te doo bëgg a tudd.
Waaw, mais xam nga tamit Jarbaat daal.
te bëggoo lu ñaaw. Je ne suis pas là aujourd'hui aussi pour def le seytaan.
Jarbaat daal.
Mais
dama bëgg daal mu xam ni àdduna daal, àdduna nii la. Da ngay nekk ci kanam, dem ba ci biir, suñu borom rocci jiital ñeneen. Cër Yàllaa koy joxe.
Kon lenn li ñàkk a bañ a nangu la wala?
Ah, c'est pas, mais cër Yàllaa koy joxe. Macky Sall ci nguuru Ablaye Wade la bokkoon. Yàlla seppi ko, def ko président.
Waaw, ku nekk ak sa tour.
Waaw, Macky jël ñeneen ñi mu bokkaloon foofu, fekkoon leen fa, jëlaat leen, àndaat ak ñoom di liggéey. Cër la. Yàlla mooy joxe cër. Man du ma tontu ci koo xam ne dafa am loo xam ne dama njott ni mag ko xaw a ëppale tuuti. Et du ma ci détail. Parce que tamit xëy na bu ñu daje woon man ak moom, heure bu ñu dajee dafay rafet. Sincèrement nag, fu may woo sax ma am lu ma def ak yeneen ak yeneen yu nu séq. Moo tax yi may dégg Damay jàpp ne rek li Yékini waxoon.
Mais kon yaa ngi dégg.
Waaw, dëgg non, li may dégg, damay jàpp ni li Yékini waxoon rek.
Mooy lan?
Boo dee dox ci mbedd ba taxaw ci sën, bu la weñ laalee, da nga koy faxas rek dem. Loolu c'est des détails. Man ku ne xam na ma. Ku am fulla laa nag, ku am fayda laa. Te ku gëm suma bopp laa. Te damaa xamoon ni damay liggéey pour egsi fii. Du ma liggéeyal nit muy téye di lekk te man ma war a am, war a jox sama yaay. Déedéet, àdduna du loolu. Àdduna bu nu bokkee di ñaq tooy xet la ñuy ñaq, dañ koy bokk nag.
D'accord.
Àq baaxul. Ma koy conseiller jeunes yëpp. Koy liggéeyal ku ne, bu ci amee 1000 francs, jox ko 1000 francs. Sinon boo continuer, leneen mooy ñëwaat te Yàlla daa mën a atte.
Su ma juumul kon leer na diggante bi li tax mu gën a tas. Da cee am ñu ci doon gis seen bopp, am ñu ci gisul woon seen bopp.
Amady, Yàllaa ñu boole. Jarbaata ma booleeg moom. Mais Yàlla ma boole ba ma dem ba tuddee ko doom. Yelli Cuun ak Jili Mbay ak jarbaat ñoo doon ànd, ñoom ñaar ñu bàyyante.
Ameth nag dafa jonge, nee na ak jarbaat.
Waaw, ñoom ñaar Ñoom ñaar ñu bàyyante, xaaral, ñoom ñaar ñu bàyyante, ñoom ñaar ñu bàyyante.
Jarbaat moom mooy.
Léegi ñaar ñi am relation ba tuddante ay doom. Li may gën a aimé nag mooy ñu demoon tey mu am ak ñeent ñooñu ñëpp, muy Jileeg Yelli, Amet ak Amady, relation boo xam ne dañuy dem ba tuddee ko doom. Bu boobaa dinañ atte.
Mais boobu noonu amul.
Loolu amul.
Kon
te ba tey Jili ak Yelli ak Amet ak Amady fu mu dajee, Kaf ree nice tranquillement.
dañuy waxtaan.
Ah, mënuma imaginer heure boo bëggee am buzz rek, da ngay attaqué benn ndaanaan bu fi ne. Je pense que ni sama jarbaat dama ko déranger trop quoi.
Ah bon? Eh waay.
Sama jarbaat moom.
Léegi déranger.
Amath Samb lan ma doon woowee ci Géejawaay.
Tubarkalla, lu ko waraloon?
Amath Samb, dama mënoon sama métier.
Tubarkalla.
Papa Ngagne Ndiaye moo ma njëkk a invité rajo Oxygène.
Léegi yaa ngi koy waxtaanee.
Mu doon suma mag. Premier album Viviane ci biir banc bi maa ko fecc.
Mais lu tax ngay déranger sa jarbaat?
Dagg sa, non, je ne sais pas. Te bu ma ko déranger, mbokkam moo ko déranger. Mais nag ki nu yaakaar, gëm ko, di ko fonk, ay mbokk moo ko njëkkoon di xeex, muy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Te moom xam naa ne xeexuma, xam naa ne day mbalak nii rek. Mais juste pour wax la ne la.
Ahmed, bàyyi.
Aw maag kenn problème, aw maag benn danseur problème. Man danseur yëpp ma bëgg, danseur yëpp samay soppe lan, damaa fan.
Boobu ba tey nag waxoo, moo tax ñu bëggoon nga wax. Exactement.
Man du ma wax ci ay détails.
Non, du détail, parce que yenn saay bu yàggee, noppi bu bari, dañuy foog ne yow yaay ki soxor.
Dama judd. Non, man Non, man bugguma soxor.
Yow yaay bëgg ki tas.
Man mënuma soxor. Xam nga kan ma waroon toog ci plateau bi fii? Mu ngi ci dëgg. Ndongo Lo, ndem si Yàlla si.
Ndeysaan.
Kooku bu toogoon dina wax. Am na yoo xam ne mënu ma ko wax fii parce que xam nga tax dafa am yoo xam ne rafetul. Njaay Sàmb mi jur jarbaat day sunu yaay, doon jigéen ju am jom, am ngor, am dignité, uuf ay njabootam, uuf ay doomam, mu doon gor. Du ma wax ci doomam, du ma toog ci plateau di wax ci doomam dara, même bu ma doomam defee dara. Barke yonent Yàlla Muhammad. Na wax fii ba l'an 2068, mais xol nag la ca xol la ca xol la, te nit kese la, doomu aadama la, tooñ baaxul.
Kon nan bàyyi tooñ.
Nanu ànd ci ngor.
Nañu maytu tooñ.
Ànd ci dignité. Tey bañ a wax dara. Parce que Alxuraan li mu gën a bañ muy wax lu dëgg, fen baaxul de. Barke yonent Yàlla Muhammad. Wax lu dëgg baaxul. Toog, caméra yi tiim la, nga toog si, mu leer na la bi ngay toog sax, xam naa jàpp nga ba set, mu leer na yaa ngi wax loo xam ne du dëgg, war ngaa tiit ci sa bopp. Yu bari xew na fi, ay sëriñ yoo xam ne dañoo génn di wax ci ay nit, lii la ma waxal ak yooyu. Man amul benn mbindeef buy toog ci télé wala wax ne Ameth Thiou moo ma waxal lii wala Ameth Thiou moo ma defal lii.
Non, say wax bariwut, moo tax.
Waaw.
Da ngaa soxor sax.
Man du ma wax, man du ma wax. Thione Seck nii la meloon. Ba jógee fi ñu naan dafa baax. Parce que dafa amoon caractère, xam boppam, du waxantu, di la wax dëgg. Man noonu laa mel, man coono ma yar.
Macha Allah, au-delà d'artiste bi nga doon.
Waaw. Waaw, may gërëm nag groupe chat.
Tubarkalla mi nga xam ne lépp fa la dooree.
Waaw, fa la dooree. Te Papa Ngagne bi may invité premier albumu Viviane la, 99.
Nga ne ñoo ci àndaloon, séeréer ak benn tukulóor. Ñaari Da ngaa doy waar.
Mbay la. Mbay la, tukulóor la. Jules.
Séeréer.
Waaw, Jules. Jules mooy tukulóor bi, Mbay mooy séeréer bi. Ma yoroon groupe.
Fecc loo tukulóor. séeréer ni.
Man Ma wax la tey benn affaire.
Waa, ñëwal.
Yelli Cuun mi ngi may déglu. La Bawol la woon. Monsieur Pathé bi doon tëggal Thione Seck. En 94 man la tëggal ak man ak Saaweli ak Lamp ak Yelli Cuun. Maa yóbbu saaku ceeb ba. En 94. La Bawol, soirée sénégalaise.
Ndeysaan.
95 Aziz mi doon tëggal Omar Pène te nekkoon njaareem après laxasaayu, mu tëggaat loolu. Maa jëlaat saaku ceeb ba. Yelli Cuun ak may dégg. Te Géejawaay.
Kon yow yaa saaku ceeb sax da ngeen a yàgg.
94. Waaw, man dama yàgg di ci aar, dama ca yàgg prouvé.
Yàgg saaku ceeb daal. Seen diggante yàgg
judd ci aar, xam lan mooy Pecc.
bëgg teraanga.
Gallo Cello di sama udel, di sama royukaay. Ndongo Mbaay ndem si yàlla si bi doon feccal Baba Maal. Magam ak ñoom Abdou Ndiaye ñoo takk sama mag bu jigéen en 90.
Ndeysaan.
Bi ñuy ngéntee, man ma nekk lu ndaw, dugg ci géew bi, ñu solal ma caaya, may fecc.
Yaa mos a doy waar.
Ndongo Mbaay muy sama xam ne man ñooñu ñoo ma jàngal fecc ak ñoom Bas Ndiaye. Ci ñooñu laa jàngee fecc.
Ndeysaan, muy la am solo.
Doon Amath Samb, doon Amath Samb tey ba nu wax Ameth Thiou.
Man li nga waree Amath Samb, maanaam yaa fa nekkoon le messi daal buñ ko doon xayma ci réew.
Non, Amath Samb lan ma doon woowee parce que jamono yooyu ndeysaan lam soo jamono Amath Samb dafa doon aw.
Te daa mën a way.
Te daa am benn partie boo xam ne bu musoon ne dara rek dafa am benn cóol bu ci daw. Am na Alimay Nder benn jàppason bu mu defoon dama naan: "Wóolu naa la maa la wóolooy, wóolu naa la maa la wóolooy, Amath Samb baax nga."
Ndeysaan.
Bàkk boobu man maa ko doon fecc. Ñu dem ba tuddee ma ko.
Tuddee la loolu.
Kon sant yàlla et puis nanu rafetal.
Ñu rafetal. Dafay lu am solo, lu mat a bàyyi xel la liñ naan dara jarul di fi ñaawal.
Am na solo.
Parce que lépp lu ñuy nettaliwaat lay doon.
Non, non, non.
Yàlla na suñu borom defal tawféex ak nuuru daare ne. Mais ñu ñëw tuuti en tant que li nga doon fédérateur nag, moo tax je me permets di la laaj question boobu lee actualité yi nga xamante ni actuellement mi ngi daw fii ci réewum Sénégal concernant divorce yi nga xam ne day am tout le temps.
Yow da nga doy waar.